Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di woo Sénégal yëpp. Demain la ñu waroon voté, demain la ñëpp waroon nekk ci urne yi, demain la ñu waroon fal président. 18 millions de Sénégalais, am benn doomu aadama bu jóg rek jaxase lépp, njuuj njaaj, jaxase, menacé, panaché, rajaxe, ne suba rutale raatale, ne suba ay élection du fi am. Donc bëgg-bëggu tout un Sénégal, benn nit bëgg koo salfaañe. Donc suba normalement sénégalais yi war nañ mën a wone benn contestation, war nañ mën a wone suba benn maanaam luy wone ni li am Sénégal ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Report boobu, bu leen fàtte ni report bi ñeent doomu aadama ñoo ci faatu. Waxu report bi ñuy indi, waxu report bi, ñeenti doomu aadama ñoo ci faatu. Donc ñeenti doomu aadama yooyu ak ñi ci gaañu, ñooñu kenn mënu leen compter. Donc report boobu suba la waroon, suba la élection waroon am. Report boobu moo waral fippu bi, moo waral ñeenti doom doo sénégalais faatu ba pare ay ñu gaañu gaañu. Donc suba war na am spécialement concert de casserole. Man loolu laa woote, concert de casserole, pas ay dem ci ay école, école yoo xam ne dafa tëj. Ku fa dem bañ bukki jinne jommal la, yow la. Xam ngeen yéen école yàgg nañ ko wax, boo fa demee jinne jommal la. École yi depuis bu ñu nekkee booy dañu doon ragal dem ci école yi, parce que dañ naan école boo fa wéetee jinne yi fa lañ ne dañ lay jommal. Ku dem ci école ya nag naan ay da ngay voté, di nga fekk ay salle de classe yu ñu tëj, ay écoles yu yàmbalang, ay écoles yu tëju, nga dugg fa naan da nga foo jëm. Donc loolu c'est pas vraiment du xeex bu dëgër. Xeex bu dëgër moom mooy suba dafa war a ay concert de casserole sur toute l'étendue du territoire national, parce que fépp fu ñu war a voter, département, arrondissement, communauté rurale, village, fépp foo xam ne waroon nañ amoon na bureau de vote, gars yi dañoo war a génn yor concert de casserole di ko fëgg partout ba monde bi yëpp yëg ni suba kon élection yi dimanche bii la woon. Loolu moo tax waa Sénégal génn di dóor ay concert de casserole. Voilà, xeex day pratique ba pare xeex aussi day am njëriñ. Waaye am na xeex yoo xam ne moom vraiment dem ci ay école. Ok, merci. Merci. Ay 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 ay, un autre monde est possible. Ndekete dund am na. Ñu nar a nekk ci mbedd mi di wax ba faatu fa du ma fekke. Voilà, ok. Donc gars yi, man café gi sax yitteelu ma de. Chaleur gii ma nekk nii moo ma amal importance, mais du café gii de. Café gii day taxumaa jóg. Cappuccino bii de moom bëri na de, cappuccino bii. Ay suba incha Allah na ñëpp génn, tout le Sénégal dehors, ñu manifester. Di lundi aussi, lundi nag mooy lu doy waar nag. Lundi, lu tax ma wax leen loolu mooy lundi moom la Macky Sall nar a débuté ma li nga xam ne mooy dialogue bi. Lëngu lundi la ñuy décider ñun suñu jour de vote. Cey waaye lundi nag, lundi lay bëri escroc ak macro ak tekkatu dil ak paa yi mën a dóor yi. Lundi di nga gis borom ñetti abdu yi taxaw, maxtuuma yi di lang, ñu dër mbaxane yi laal asamaan di daanu. Ñoo fa nar a toog ñoom ak dealer yi, ñu war a choisir ñu jouru élection ci nañ ko bëggee nag. Maanaam suba ak ñu dinañ fa indi seen car. Moo tax ñoom bañ nañ ko ba dañ ko yóbbu ci àll ba, jam ñaajo lañ ko yóbbu, parce que ils sont très intelligents. Lan moo tax bàyyiwuñ ko Dakar? Parce que bu ñu ko bàyyee Dakar, ay série de manifestation day am. Gars yi dañuy génn ci mbedd mi di xeex ne du fi am, di manifester ci li nga xam ne mooy dialogue bi. Loolu moo tax ñu yóbbu ko ci àll ba, ca mboy ga nga xam ni nit du fa mun a egg, nit du fa mun a dem, parce que foofu ñu ko yóbbu il faut nga am oto ba pare balaa nga faa pour nga accéder fa sax problème la. Dañ fay sotti police ak gendarmerie ak lépp, nga xam ne kenn du fa yegg di manifester.
Gars yi amuñu moyen di jël ay oto di dem ay Diamniadio, di dem ba foofu noonu, di am accessible ci ñoom, di leen yuuxu, di leen yuuxu foofu. Mais loolu la, noonu la waroon demee, c'est-à-dire même lundi dañ fa waroon fees tepp. Mais malheureusement loolu moom ñoom pare nañ ko, ñoom dañ fa nar a sotti junni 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 gendarmerie. Ay gendarmerie lañ fa sotti, sotti ñu fa gendarme de, ay gendarmerie. Dañoo fas yéene sotti foofu junni junni gendarmerie ak junni junni police. Waxu police nag, police dañuy déplacer ay gendarmerie ak ay police foofu noonu lundi. Mais waruñu tax a taxaw. Ñun aussi dañu war a manifester ci mbedd yi, même bu dee mënuñu dem Diamniadio parce que ñoom duñu ko nangul te mënuñu fa yegg, duñu am accessibilité bi. Mais Dakar dañ fa war a fippu, ñu war a génn Dakar, occuper mbedd yi pour wane ni waa pro dialogue ñi ngi ne la dialogue, waa pro pas de dialogue ñi ngi nii. Il faut que mu leer, c'est-à-dire dëkk yi développé yi, dëkk yi am démocratie, noonu lay mel. Dëkk yi am démocratie, ay Amérique, ay France, ay Canada, ay Espagne, souvent bu président bi defee dara, day am ñu nga xam muy pro tel projet. Comme fii nii, jamono yi Covid bi mi ngi ma fekk, j'étais entre États-Unis ak Canada jamono yi Covid bi. Mais dafa am ñoo xam ne ay anti Covid lañ woon. Buñ ñu waxee gars yi tëju leen à 8 heures, ñoom dañuy génn. Mooy borom camion yi, yéen a ngi fàttaliku borom camion yi. Fii la déclenché au Canada, après dafa mujjee international. Au Canada la déclenché wu, gars yi nekk ci au Canada di génne seen oto yi, di taxaw ne ñoom ànduñu Covid bi, c'est faux, loolu lépp ay montage la, ay et cetera et cetera. Ñun dañ doon génn tous les jours di xeex, ñu leen di jàpp, di tëj, ñuy génn. Donc noonu la war a mel, c'est-à-dire lii bu amee fii am, dafa war a am contraire bi, beneen corps contraire bi nga xam ne moom nanguwul loolu, ñoom tam di génn di manifester. Donc il faut ñu manifester lundi aussi. Waaw, dañuy occuper autoroute bi. Ñoom noonu lañ doon. Après dem na ba France, dem na bu ne Canada gi lañ ko créé. Benn automobiliste, bu leen fàtte aussi que gilet jaune yi, benn automobiliste moom moo ko créé. Gilet jaune waxtaanee wuñ ko, dafa instantané, spontané. Benn gilet, benn waay, benn borom oto moo ñëwoon, ñu téye ko ci benn autoroute, essence beeg affaire yooyu noonu, coow am foofu noonu, mu dem ubbi ginnaaw otoom, sol gilet bi, gilet jaune yi. Ñu ko solee noonu di manifesté wu, def ci vidéo, affaire bi répandre ci internet bi, monde bi yëpp jël loolu, mu indi gilet jaune. Benn nit la, benn nit moo njëkk a créé gilet jaune. Noonu la manifesté woo, après lépp manifesté woo. Donc noonu lañ war di manifesté woo pour wane ne on est contre li fi am. Mais qui ne dit rien consent, tubaab bi loolu la wax. Bu fekkee ni gars yi ñoom dañoo def li ñuy def, def dialogue, sénégalais yi toog seen biir kër, day wane ni ils ont accepté le dialogue. Sénégalais yi lundi bu yëngu amul, mooy wane ni dañoo accepté dialogue, parce que qui ne dit rien consent, ku waxul mooy nangu nga. Tubaab yi noonu lañ leen mën a xamalee ne ñun ànduñu ci, parce que tubaab yi, gis nga forme de manifestation, ñun defaguñ ci moom bu ñu xamul. 90 % ci foofu la créé woo, ay 18e siècle, 17e siècle. Concert de casserole bi ay 18e siècle la ko France def. La désobéissance civile bu ko européen di def ak indien yeeg, c'était ay 1800, 1700, 1800. Donc il faut ñuy manifester pour ñi nekk bitim réew, ñi nekk comité international bi di gis ni ñun ñi ngi xeex. Tey France ñëpp gis nañ ni agriculteurs yi ñu ngi ci mbedd yi, yor seen oto yi, di marche, di grève. Donc suba ñëpp war nañ génn Sénégal ci concert de casserole, mais lundi aussi ñëpp war nañ génn pour montrer ni ànduñu ci dialogue bi, dialogue ànduñu ci.